Ba tey murit bu joxee ndigal bu ne weer bi feeñul danañ woor ba déwén kenn du dagg. Maam Jaara la mu ne ko lëndamaay guddi sa doole njaboot Yàlla na mel noonu. Seetal lii tax dëkk teel a màgg amul Touba te Touba mooy gën a màgg. Touba amul port, amul aéroport, seen bool moo gën a niin, seen poos a gën a tilim. Kan moo ko def? Maam Jaara. Mu ne ko tey jii tuddatoo Mariama waaye Jaaratullaay nga tudd, ki dëkkaal ak Yàlla.
Bu leen ragal, bu ngeen ragalee dee, bu ngeen ragalul dee. Bu ma feeñalee sama diina, bu ma bañee léegi nguur gi rey ma, léegi ñu tëj ma. Oh, jullit warut a ragal. Waxal ñu tëj la, waxal ñu rey la. Buñ la reyee da nga dee, buñ la tëjee da nga tëju, buñ la tëjul da nga tëju ci bàmmeel. Waxul xaq, waxal xaqullahi taala. Xaadimu rasul, jàmbar fa ko tëdd bi 12 at.
Na leen kontaan ngeen. Dama bëgg bés boo ngeen déggee sama tàgge bu leen jooy keroog, walla bu leen jooy keroog, na ngeen fàttaliku bés yi moo ñu doon reyloo ci ron tànt Seydina Muhammad, moo ñu doon waxal Yàlla. Du ne sama baay nee na, du sama maam nee na, Yàlla yonante ba bët set. Ngeen ñaanal ma njéggal. Bu leen ne mukk mot ku mot la duñ ko ñaanal, loolu cat la ci néew. Na ngeen ma ñaanal Yàlla gunge ma bu ma kenn patam patam.